Photo dafa xaraam ci sharia. Néeg bu photo ne, yonent bi ne malaayka yërmande du fa dugg. Léegi nag ban photo? Foofu nag la wuute bi am. Ñu ne photo mooy lu am takkandeer. Koy mooy lu ñu tabax mbaa lu ñu yett. Ñépp dëppoo nañ ci loolu. Lu ñu tabax mbaa lu ñu yett. Lu indi loolu? Ndaxte bu njëkk xërëm yi noonu la doon mel. Xërëm, ñu yett ab xërëm teg, wala ñu tabax ab xërëm teg. Ñu ne boobu fa mu ne malaaka yërmande du fa ne. Mais léegi photo bi ñuy wax photo mbaa dessin, mais ñëw na léegi nekk na xërëm. Léegi xërëm la. Da ngay gis ku jonkoon ci kanam photo di ko ñaan, di ko tàllal ay loxo, di ko raayu. Et loolu xërëm la. Loolu la ñu bañoon ci xërëm yi fale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal nañ ko rideau bu am dessin. Moo tax charia tere dessiné lu am ruux, tabax lu am ruux, yett lu am ruux. Mu ne Aïcha, lii daal, lii jëlee ko fi, suxal na ma. Bu ma ko xoolee daal damay kii. Ñu walbati rideau ba takk, dagg ko, teg ko ay ngegenaay, di ci toog, di ci soñu. Ñu bàyyi ko fa parce que fitnaal nañ ko, parce que léegi nekkatul luy indi bokkaale, parce que doyadal nañ ko. Donc ci wuute boobu la ñu wuute ci photo suñu jamono. Am ñu ne déedéet, photo boobu du ci bokk feek taqdiisuñu ko, feek jàpp ñu ne photo bi dañ koy barkeloo, wala daa am lu muy indi, wala daa am lu muy fanq.
Waaw, kon léegi nan la ñuy def ak ñi nga xamante ni nee nañ ñoom seen sëriñ nee na woon bu dul papaam ku ko woo ci photo mu wuyu la, ba tax na ñoom dañuy dem di jaaxaaloog photo boobu noonu di ñaan? Ñooñu ñuy xërëm wala xërëmuñ? Ñenn ñu nga xamante ni dañuy jël photo yi def ko seen biir kër, juróom-ñaari sëriñ diw, juste pour mën di taxaw ci photo bi di ñaan, wala boog pour photo bi protéger leen seen kër yi. Xërëm la wala du xërëm? Léegi ñun Sénégal, ñun kon amaana sax ñun yéefar yi ñoom ñoo ñu gënoon. Ñooñu noonu au moins ñoom nekkoon nañ ay yéefar, ñoom classé seen bopp fu nga xamante ni c'était clair quoi. Mais ñun ñi nga xamante ni dañuy woowee suñu bopp ay jullit, ñu ne dañuy julli, dañuy def ces genre de choses là, te di def ay mbir yoo xamante ni yéefar yi nga xamante ni yonent bi moo ñëwoon jëlee leen fi, ñooñu loolu la ñuy def. Après ñun ñuy woowee suñu bopp jullit, te ku leen ko wax ngeen mer. Tey jii nii ñooñu noonu, ku leen waxoon li ngay def nii shirk la, li ngay def nii génne na la islam, ces genre de choses là, dañuy mer. Alors que si ay xërëm lañ nekk, di jël ay ngandi photo di ko teg seen saal, yaakaar si protection, ñu yaakaar ni photo bi dina leen fanqal quoi que ce soit. Ñooñu ana lan lañ leen war a wax?